Ninkinanga xada anoma.
Le 25 novembre à l'Arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo Arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu gi. Première édition, drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zal Mbaye, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci Arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor ma kanyota e kalpile.
Jërëjëf mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ba léegi rek, lamb ji jeex na diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Modou Lo yóbbu na ndam li. Papa Sow ngi ni, gis nañ ko bu Modou Lo di tuus, moo nekkoon ci wetam di ko magal. Yàlla jox leen ndam. Ñu fas yéene ñu waxtaan ak moom ci technique ak tactique, ndax dafa mel ni loolu feeñ ci biir combat bi, ndax Papa Sow xam-xamam ci côté boobu lañ ko gën a soxlaa. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, waaye tamit di la féliciter ci ndam li nga xamante ne tey Yàlla jox na leen.
Waaw, jërëjëf Lamine, ñu ngi leen nuyu, di nuyu mbokk internet du TV yëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye fu waaye toog di ko saan rek, ñu ngi lay ñaanal nga am jàmm, incha Allah. Bon, d'abord dañuy féliciter, dañuy encourager Ama Baldé. Xale la, muy doog a dugg ci làmb, doon xëccoo combat royal, perte ko. Boo léegi bu koy xëccoo ak keneen ku bokk dëkkul Parcelle, yàlla na ko Yàlla defal loolu li ñu koy ñaanal. Mais nag di féliciter Modou Lo mille fois, ndax Lamine, ànd naa góor gu ne, waaye góor gu amee fit nii ak ngor nii jafe na trop quoi. Man du ma waxantu nag, waaw, natt naa ko ci angle yu bari, mais kii bu fekkoon jamono yonent bi, da nga naan kii saxaaba yi lay bokk, day dem ci xare yi. Jam dafa jame Modou, dafa ñeme, dafa am ngor. Xam mën nga ñeme sax am, mais ñeme ngor, dafa am ngor moom. Maanaam boo dee dee bañkat la, boo dee dee day dee. Waaw, boo dee dee day dee. Ba tax na moom teg ci Yàlla may ko mën bëre lool sax, lool lool lool, mën xeex lool, ba pare nangoo entraîné lool. Loolu rek di ko dugalaat ci ngor geeg jom ji. Kon kooku bu mënee loolu yëpp, mais kooku day nekk champion.
Balaa ñuy dugg ci combat bi, dafa am loo wax, mooy dafa ñeme lool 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 lool. Ban moment nga nangu ñeme Modou Lo dëgg dëgg dëgg? Jiitu na ngay bëre ak moom, wala bi nga demee ba ngeen am ay relation yu ratax, ba ngeen di ànd di entraîner, ci nga xam fitam dëgg dëgg?
Waaw, xam naa sax moom du bëgg sax, xam naa ñu dugg ci lu tax ma natt ne du ñeme loolu. Ndax moo gis naa ko mu bëri na combat am yëpp day attaqué, bëreeg Bombardier, nekk ku ndaw dal ci kawam. Mais loolu yëpp man damay jàpp ne wàllu géew laak ay yow demee noonu, ndax nit ñaa ngi lay seetaan, da ngay jaay foofu jom ak nangam nangam. Mais du noonu tey benn obstacle ba guddi dëkk bi dafa yëngatu. Boobu man moom Franc ñoo ànd ak Gora Sock ak Seydou, ñuy dem Almadi. Mais ñu day juróom Sénégal yi, dëkk bi tàqoon nag, tàq bu metti nag. Ñu ne dënn jëm ci booy yi ak li gars yi doon wax, xam rek image bi nu gars yi doon véhiculé, mbëri Papa Sow nervi la, Modou nervi la, kee nervi la. Xam nga ñu tombé ci fulu booy yi, ma gis nu mu doxalee ak booy yi foofu noonu. Ñun on était quatre personnes, quatre personnes la ñu woon, quatre wala cinq, waaw, ak Seydou muy cinq. Booy yi mën nañ 500 personnes, yor ay cocktail molotov, yor ay jaase, arme ak ay barre de fer, lépp. Mais keroog li ma gis mu taxaw, sañ taxaw dër laa ne kii fu ko nit takk rek romb na ko. Fit bi fu ko nit takk romb na ko. Moom te dund tey ak day léegi la yemale. Te kooku bu nekkee ci góor rek, dara du ko jomb, wallahi dara du ko jomb. Teg si nag mu mën bëre, mën xeex, ba pare nekk fin stratège, am calcul ci biir bëre. Imaam Gorgui Ndiaye dafa am calcul ci biir bëre, moom boobu daa am calcul ci biir bëre.
Préparation bi digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé yàggu na, mais ban moment nga sentir ni Modou mi doole bi mu war a am pour bëre ko ak Ama Baldé mu ngi ci moom?
Waaw, loolu ça fait à peu près 10 jours ci ginnaaw. Loo jël boobu ma ñëw ma ne ci waay nan nat tey Nan natt volume combat bi ci Franc. Na Modou am fraîcheur, Franc am fraîcheur. Ñu samp bëre. Du ko may dara. Franc dal ci kawam. Ñu bëre bëre bëre, Franc jël ko ba jeex, ñu bëre, Modou gën si, Modou jël ko, ñu jaxasoo di bëre bañ egg ci jëlu toy bii. Wallaahi ñu egg ci lii. Ñu eggee ci lii ba mu pare, may leen no Ama amul sens, Modou da koy daan. Ndax ki ma gis nii dafa pare. Te xam nga tey ji dëgg la Ama mbër la, mais tey booy natt compétition diggante Franc ak Ama, ñoo tolloo ay corpulence, ñoo tolloo, da nga xam ne Franc ko ëpp compétition, Franc ko gën a am rapidité lu bari, Franc ko ëpp actuellement nii quoi. Waxuma ne ci kanam da ngay tax boo natee sa bopp ci Franc, boo ko natee ba réussir ko, mooy boo ñëwee fi da ngay am ndam. Man keroog laa xam ne làmb lu mënti xew, ah xanaa Yàlla weddi, mais bu dee ci cadre sport li nga ko teg, Modou day daan Ama Baldé. Keroog fa laa ko teg quoi, fa laa ko natt, ndax xam naa ne Ama xamul Modou, Ama xamul Modou, te du ko jox dayo bu mu am. Xëy na dina ko jox ci beneen côté bi, dina préparé wu, dina ànd ak ay mbokkam préparé wu, mais tey pour préparer combat bi ci biir techniquement, tactiquement, xam naa ni du nekk ci lu danaan ko yaa ko mën, dalal ci kawam, attaque ko. Ba laajee Modou, Modou mu ne waaw, ma ne ko mbaa da ngay taxaw dër, mu ne ma non non non, naa bëreeg moom ci xel. Tey wax naa ko ay yoon su waaye naka moral bi dama nice waaye ma ne ko waaw, ma ne ko geeruñu de, non non, dinañ xeex, dinañ bëre, mais ci xel. Xam nga ki nekk ci biir làmb ngeen di ànd léeg-léeg nga koy laaj di ko coytu, mu lay wax ak noonu, mooy il est serein, il est serein, waaw.
Mi ngi fa woon yow?
Non, Modou mi ngi fa.
Yàgg ngaa gunge mbër, bëre nga mbër, parfois mu absenté, yow sentiro benn moment.
Bëri naa ba tekki ngemb li, bëri naa ba tekki ngemb li. Saa ma ñëwee keroog open press bi, dama ñëw xool waa ji ñëw ñàkk, Modou ñàkk tooy xeb, nekk fraîcheur. Ah ma ne ah waaw, ba tey ñu xaaraat, xëy na làmb jee sori, xam naa gars yi dina ko jàpp. Ma ñëw entraînement, gis muy gën a baax. Ma ñëw tey, chaque instant Modou bépp mu wàcc oto bay dugg si, mi ngi ñàkk di ñàkk di ñàkk ba ñu leen di woo ci géew bi. Saa mu ne ma waay imam, naka moral bi? Mu ne ma le moral est bon, ndam rek, le moral est bon, loolu la ma doon wax. Saa mu ko laajee loolu la ma wax, mu ne bon, te effectivement ñëpp la doon gis quoi. Bon, tax na tamit, bon Lamine, il faut tamit dëgg la, ñun dëkk aada ak cosaan lañ bokk, mais lii sport la. Sport ñu jox la benn 100 millions, nga préparé 60 millions ci gàllaaj, musiba la. Ndax mbër yi li leen di fay nii, ah wallaahi azim, boo xoolee mën nga préparé lépp lépp tout fini benn 10 millions, denc sa 80 millions, am foo ko dugal, investir ko. Mais tey jii ñun ñu mbër yëpp nag, man ak keneen keneen si am li ñu am yëpp, yamale leen ko foofu noonu ci côté social yi nga tuddee xaw ma, amul sens. Modou bu subaa da daan day xëy, bu waree def boxe danañ def boxe, su waree def musculation def musculation, su waree dawi dawi, bu ngoonee bu waree contact mu contact. Amul leneen, loolu la, amul leneen. Leneen li ñuy gëmloo yëpp ay kii la rek, ay nax sa xandak la.
Mais papa, bi ñu sumee ko ñoom ñaar, mu mel ni ñoom ñaar amoon na différence de poids ci seen diggante, peut-être takkaay la xëy na. Moment boobu papa, yow en personne commencé woo dute?
Non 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 non, gis naa ni Modou diis na, ndax man dama ne ko diggante naq bi ba ci yeel bi amoo fa soxla. Modou amoo fa soxla moom combat bi. Xanaa bu ñu demee ba bëree deuxième mi-temps boobu fu la neex nga dem, mais premier mi-temps bi nii ak fraîcheur Ama Baldé, diggante suuf ba ci kaw yëpp amoo fa soxla. Non, bu ko demoon pied gauche pied droit la, Modou bu ñëwee jël tànk bi rek, automatiquement Ama Baldé day dawale loxo droite bi, da koy dawale ci ngemb li côté hanche gauche Modou. Parce que yaa ngi may déglu, bu pivoté Modou day nekk ci vide bi wala mu nekk ci biiram, Ama Baldé mooy nekk ci day Ama Baldé mooy moom lépp da koy wàcc, da koy boof wala mu bañ mu busulu ko. Ama Baldé boobaa mooy am posture wala mu wër ko ndoom yëpp da ciy am. Waaw, mu ne sa waay, mu ne waaw, mu ne boo koy song, song ko ci naq li jëm ci kaw, bu ko naq jëm suuf moom amoo fa benn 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 soxla.
Seetaan nga combat bi ci biir attaque bi, ndax Modou deful ay erreur?
Am ñu ne def na ay erreur, mais deful erreur. Ama Baldé képp kuy bëre ak moom di jaay ay tactique, defal gauche droite, ay uppercut, ay gauche droite talonné, Ama bu la fekkee dana fay jëlee. Ama da nga koy indi combat de rue, ngay jaxasoog moom, jaxas pëtëx pëtëx, yaa ko ëpp rapidité, da nga koy indi ci rythme boobu noonu. Bu ngeen ci rythme boobu ci la Modou egg fi mu bëgg egg yëpp. Modou song na ko te normalement bu doon si ay gauche, ay indi gauche noonu mu koy gis muy song, bu ko songee Ama Baldé, Modou du génnaat foofu noonu. Mais ci rythme bu mu ko songee Ama Baldé, il est obligé mu jéem a téye Modou ba pare doo ko xool leen. Mais bu dee da ko song nag ci ak bu dee da ko song ci xel mu daal, Ama Baldé du seet midi à 2 heures, day naan nii xëcc ngembul, déplacé wu, xëcc ko mu ñëw, bu pivoté wër ko ndombo, waaw.
Mu wër ko ndombo, dóor na ko presque 20 coups. Fi mu doon dóor moo baaxul, 22 coups.
Damay gis Ñi xamul sport léeg-léeg dañuy dugg ci règlement yi, ñaan la mbër bu féetee mbër ginnaaw di dóor, amul impact. Ku bi am impact mooy ki taxaw à distance fital la, loolu am impact. Mais ki tëdd suuf di la dóor nii, mën na la dóor 110 000 coups. Mais que règlement la. Mais loolu amul fi la ñuy tere ku dóor coup. Mais nit mën leen bàyyi. Man su ma moon sañ-sañ ci Bira Sène, bu nit wëree ndomb, dañuy dem ba nit ki wër ndomb moo ne mënatuma, ñu arrêté ko. Mais dóor ci ginnaaw amul sens, amul impact. Loolu moom dama koy wax ñi nga xamante ne xëy na tey ñoom ñoo yor côté boobu noonu, côté xaw ma médecine la nekk wala dara. Mais coup yooyu ci suuf, 22 coups boo ko dóoree en face, am combat bi du egg.
Lan moo feeñ ci combat, Papa? Technique, tactique wala rapidité?
Ñett yëpp boole na ci. Modou aspiré na Ama Baldé, aspiré na ko, aspiré ko. Ama Baldé ñëw na, ñëw na, ñëw la lancé na Modou, ree ko mu gëdaat mu ñëw. Mais bi mu tegaatee beneen part rek, Modou dafa taxaw egg si yaram.
Loolu technique lañ koy tuddee wala tactique?
Tactique la, loolu tactique la, loolu tactique la. Te bi mu paree, bi mu xësee ba dugg ci garde Ama bi, gisoo Ama, il fallait que mu reculer pour mën a arrêter Ama Baldé, arrêter Modou Lo. Mais Ama, Modou may ko loolu, Modou dafa ñëw rek ñooxu ko. Boobaa xam ne dootu waratul am jàmm, waratul am jàmm ba keroog ñuy jàppoo. Kon loolu tactique la ak rapidité moo ci nekk loolu nag. Mais ci biir bëre bi nag, Modou da ko nax. Modou bi mu dee sañ a xol féete ko côté bi Ama déclenché Modou rek, Modou dafa jël tànkam kott ko ci tànk Ama Baldé, jël loxoom dugal ci épaule bi, ne ko ñu dem. Bu nee ba ci kaw ba ñoom ñaar ñëpp jeex, Modou da ko sañaxal. Bu ko sañaxalee, Ama Baldé li muy def mooy automatiquement day bañ a daanu, day jël loxoom dem sampi ko, Modou da koy war ndombo. Bëreem la, bëreem la. Xanaa boo koy mboot moom, nga jékki-jékki rek mboot ko birib mu song rek nga def mboot, xam nga loolu mën nañu ko daan ku ne. Waaw.
Mën na nekk ñu dem xooli VAR jox ko ndam sa waaw.
Corps étranger bu duggee ci yu mel nii rek, mooy combat bi dañ koy atte, dañ koy atte, du amaat. Xëy na nag règlement la moo amoon nag, xaw ma mu ñu changé diggante bi, mais corps étranger bu duggee ci biir combat boobu dafa war a cancel.
Ok, kon jarul woon dem VAR.
Non, maanaam VAR mooy yoon.
VAR lañ doon xool ba xam quatre appuis am na wala quatre appuis amul.
Mais nag li yoon li ma xamoon bu njëkk ba mooy corps étranger su duggee ba atte combat bi, sa mbër nekk en mauvaise posture, du siflaat combat bi, mooy sa perte nga. Loolu amoon bu njëkk ba. Xaw ma nag ndax règlement yi comme que day ñëw tout le temps rek, bon, mooy loolu quoi. Mais nag bon, ay wër ndomb dóor moom nan arbitre bi nekkul moo war a décider. Daa mel ne mbër mi ak géwél bi koy tuusal. Bu dee géwél mooy décider ak mbër mi kañ lay fecc, te mbër mi si dina di tàng, ñoom ñaar duñ déggoo mukk.
Moment yooyu Papa nu mu ko dundee?
Ah non, mbég nag, mbég bu ma war ndomb bi, maa ngi ci makaay bi.
Kon dina feeñ.
Ñu jàkkaarloog ñun ñii, suñu ay tànk la amee loolu, suñu ay tànk la amee quoi. Mais macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah quoi.
Ndam bi mu amee, Papa Sow, lu mu la fàttali?
Fàttali na ma Ouza Jules Balde. Ouza Jules Balde nii la woon, teg teg Gris Bordeaux dugg ci biir, ñu àtte combat bi. Moo tax ma ne xanaa Modou Ouza lay may combat bi. Normalement Ouza lay may combat bi.
Mais Da ngaa jooy?
Ak samay jooy. Non, man tey jooy bëgg na, dama bëgg tey, dama bëgg ba tuur rangoñ. Mënu ma woon, xaw ma lan la quoi. Affaire bi moom daf ma dikkee kaw, daf ma dikkee kaw. Doo ko tey quoi, da ngay gis ni mérite dafa garaaw quoi. Nit am mérite ci benn affaire dafa garaaw.
Jooy moo la dikkee kaw wala victoire moo la dikkee kaw?
Non, du victoire, maanaam victoire neex na, mais façon bi nga ko amee la. Te Ama Baldé, Modou mënoon na fa nekk, bëriwul dara daan, ndax bësam la moo war a daan, ndax bu Yàlla tuddee mooy daan, ala kulli Yàlla mooy daan. Mais mu ñëw ba foofu noonu, bëriwul lu baax daal di daan, wala mu bëri lu Ama Baldé bëri ba dee, Modou daan ko. Boobaa boobu da ngay xam ne rek ah sans ñëw. Mais Modou moo mënee combat bi de A à Z.
Mais mu sentiroon benn moment Modou dafa mel ni ku yërëm tolu, mel ni dafa wéet non ci laggat bi.
Non, Modou bu dee xam nga sportif léegi da ngay dugg ci sport au niveau professionnel yi. Bu nekkee vestiaire, quelques heures combat wala quelques minutes seen match, il faut sérénité ni ferme mooy tax yow nga loolu nag ngay dugaale ci concentration ak sérénité, xalaat combat bi, yow li nga war a gagné, su ma perte fu ma jëm dama war a gagné. Loolu nag day tax da kenn waru la ñeme. Man loolu laa gisoon, man côté aspect boobu laa gisee, aspect sportif boobu nag laa gis ci Modou. Mais da gis ñeneen ñaan Modou dafa doon jiixi jaaxa, déedéet, jiixi jaaxoon, ndax lépp moo ko doon pilote noonu ci mukaay bi, ci géew beeg lépp quoi. Déedéet, non, nii, non, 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 mais nag ak fermeté carré.
Yombul nga dugg ci benn gox, sa trois derniers combats yëpp nga dugg fa. Lu ko jiitu yaakaar naa mu amoon na fa combat, mu war a ñëwaat le 1er janvier, war a bëri ak Boy Niang. Combat bi ndax du gën a diis combat yi jiitu, ndax it matuwaay yi nga xamante ne waa Pikine nar nañ ko jël?
Bon, matuwaay nag, man matuwaay moom fu ma ko teg Ci xel ak xalaat ak mbër mu am jom nangoo entraîné, man fa laa ko teg. Yeneen yëpp ay deuxième ak troisième la. Lamine, ku amatul doole da ngay bàyyi bëre, ku wératul da ngay bàyyi bëre. Ñi lay sotti gàllaaj ñoo la gën a bëgg 100 millions. Man waxtaan te Yàlla tax. Affaire bi Modou tey entraînement explosivité rek kese moo ko fi bàyyi. Dëgg la, ñi ngi ree nag, mbëru làmb yi ñi ngi ree, mais nag bon, mënta ñàkk de ñu am seen ay butéel ñu sangu. Waaw. Waaw, mënta ñàkk quoi. Waaye nag saay stratégie mooy gagner combat de ak entraînement, mbër day pare.
Moom Boy Niang, loo ci xaar?
Bon, combat bu neex la, combat bu neex la de. Waaye li may xamal ñëpp, Modou mbër la de. Le meilleur de sa génération, man moom laa koy jox.
Moom kay doo xamal ñëpp, instant bi kay Boy Niang rek ngay xamal, parce que nag daa daan ko daan Modou.
Su ma nee le meilleur de sa génération moom laa koy jox. Ci yu bari la. Modou ay 1 mètre 80 la war a nekk su ma juumulee, ah. Njool la, du ko sori de, côté boobu laa 1 mètre 80, 1 mètre 80. Dépassé wul, amul 115 kilos. Te du ma ne mooy dàq xeex de, mooy dàq bëre, waaye mën na ci lu bari de. Te xam naa ne ñi fi des ñëpp moo leen gën a ñeme.
Ñi des ci làmb ji.
Bilaay walaay moo leen gën a ñeme. Barke Alxuraan moo leen gën a ñeme. Bilaay moo leen gën a ñeme. Bilaay moo leen gën a ñeme.
Mais ki mu ko nar a seqal le 1er janvier? Boy Niang.
Non, Boy Niang moom mbër la, champion la. Mbër muy calculer la. Mbër muy calculer la. Waaye nag, ah, Modou moom fekk jàlloo ci moom ba pare rek munoo xalaat leneen. Mbër la de.
Ma gis ni bi ñuy ñëw ci open press bi ak yooyu noonu, wala bu ñuy ñëw Parcelle di def reportage, dañu gis ni rond point yu ci bari dañ ciy gis ay poster Modou Lo yu ngand, comme ni ñu ko doon gisee Pikine. Mais benn tur rek laa ci gis, muy turu Mansour Ba ak logo Jàmbaar. Lan moo tax loolu noonu? Wala Mansour kese moom moo fi bonne volonté?
Bon, Mansour nag suñu rakk la, rakk bu neex a rakkoo. Xam nga nag booy wax moom ci sa, booy wax ci sa nit, booy wax ci sa ko xamante ne mën naa ne sa mbokk, sa rakk, sa doom, sa lépp, day xaw a jafe. Mais d'abord damay ñëw ci Modou. Modou dafa jekkal ànd bi ba pare. Modou dafa jekkal ànd bi. Lu fi am rek, lu mu xat xat xat, xam nga yow Modou ay 15 jours avant combat am nga bàyyi 15 jours, xam nga 21 jours combat bi royal fu mu toll nga bàyyi yëpp. Ma ne ko sa waay amul problème, comme que yow da ngay bàyyi ba la veille, la veille nga ñëw nga siyaar rek, après nga dem. Mu ne ma non sa waay, mu ne waaw, mu ne ma tudd bi du ma ko manqué, damay ñëw tudd si incha Allah, maa ngi tudd xale bi, sama doom la. Kon nag kooku Mansour bu jëlee ay moyens def ko ci combat am, boppam la ko defal. Mansour defar na 50 bâche xaw ma, defar na bâche yu baree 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 bare, macha Allah. From point boo gis bind jàmbaar, Mansour Ba soutien Modou Lo, Mansour Ba soutien kii, loolu mérite Modou la. Bu demee ba mu gis ni affaire bi démb, bu mu demee xool situation yi, gisul daal gaa yi yëngal. Mu ne ma waaw, mu ne waaw, mu ne ma booy dina war a dem stade. Mu ne ko waaw, dina war a dem. Mu ne ma waaw, dina war a dem. Mu ne ko waaw, dina war a dem kañ. Mu ne il faut ñu jënd ay billets, il faut ñu jënd ay billets booy dem. Mu jënd bloc billet yu baree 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 bare, bloc billet yu bari la jënd, ne booy kaay ñëw leen, kaar yaa ngi nii, oto yaa ngi nii, dem leen ñu supporter ji Modou.
Dégg naa ko jënd na valeur 8 millions.
Waaw, moom maanaam moom bu defee daal buggul nit naan def na ci lii, def na ci lee, mais daal jënd na lu baree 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 bari ci ay billets pour booy dem seetaan. Waaw, te nag loolu moom nit sa nit ko Modou loo ko defal rek, loo ko defal rek, wax dëgg Yàlla mérité na ko quoi. Loolu laay wax quoi. Xam nga ni doon na mérité naa nangam, mais man pour man Modou lu koy defal rek mérité na ko, ndax xaarul dara ci nit, xaarul dara ci nit. Booy xaar mu laaj la wala mu wax la, mooy di ngeen fa naaje, di ngeen fa noor, neer fa nooraat fa neer fa. Mais daal mention spéciale à Mansour Ba. Booy xale Parcelles yëpp gis nañ sa taxawaay, ñëpp ñu ngi lay remercier. Sama téléphone bi da doon toj car billet, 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 billet. Bi làmb jeexee tamit, félicitation yi leen wax billet ñëpp, félicitation yi mi ngi ni téléphone fees dell quoi. Ñee daal nañu waajalaat nag le 1er janvier. Modou day ñëwaat le 1er janvier, ñu waajal ko. Mais avant le 1er janvier nag am nañ le 17 novembre.
Le 19.
Le 19 novembre muy Siteu ak Lac de Guiers numéro.
Ok, ci laa bëggoon a ñëw parce que dafa mel ni combat Modou bi dafa demoon ba tax dafa demoon ba talu leen combat bu mel noonu, lépp concentré wu ci Modou Lo. Kañ ngeen di commencé?
Suba la ñuy commencé waat, Lamine. Yow yéen a ngi ci, xam nga yéen a yor affaire programme bi, mais bu leen waxee, waaw, bu leen waxee dana leen yéen affaire yi nañ teg nañ ba Modou bëree ba pare, ñu doog a sóobuwaat ci affaire jàmbaar. Affaire jàmbaar dans 15 jours la. Modou Lo incha Allah mu indi Amadou Ba ànd ak waa Parcelles yëpp incha Allah, si kàttanu Yàlla noonu lay demee. Ñu waajal le 19 Parcelles ak Guédiawaye, Diamaguène, Ndakaaru, Sénégal yëpp, jox ñëpp rendez-vous le 19 incha Allah, Siteu Lac de Guiers 2, drapeau Amadou Ba. Invité d'honneur bi nag Modou sax ne invité d'honneur ndax moo tëgg làmb ji presque.
Def nañ jàkkaarloo mu tàng jër, beneen jàkkaarloo bi kañ lay doon?
Waaw, ñu ngi xool fii ak fin de semaine balaa muy jeex dina am benn face to face incha Allah. Waaw, fii ba samedi incha Allah dina am.
Ak lan lañ mën a xaaraat?
Bon, instant bi xam nga moom ñu ngi si la semaine bi, semaine bi soppaat la combat bi, mais semaine bi daal balaay samedi incha Allah, au plus tard samedi wala dimanche au plus tard laa wax de, dinañ xool benn face to face, waaw, incha Allah. Waaw, mën na am leneen.
Gis nañ combat yëpp da doon am face à la presse, ndax bii dina ko?
Waaw, ñun ñu ngi doon programme semaine bi pour am benn face à la presse. Loolu doon programme, gars yi def face à la presse incha Allah. Dinañ xool bu dee Siteu ñëw ñibbisi na, ndax dem Dionewar day xaw a sori ci yenn gars yi wala mu merci yenn nit ñi. Bu doon mi ngi Dakar daal dina gën a yombal affaire yi quoi. Gars yi mën a dem def face à la presse, seeti Lac de Guiers 2, seeti Siteu, presse bi dem xool leen ñu entraîné, ñu laaj leen.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di jaajëfal ñëpp rek, encore di remercier monde làmb yëpp, te ne li sport la rek. Ama Baldé xale la, li ko ci kanamam ëpp fuuf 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 fuuf. Démértul ñoo def na fulaak fayda ak ay mbokkam, Yàlla moo nangul rek. 2012 sax na 11 ans daanuwul, su ma jumulee, ah, 11 ans ren daanuwul. Kon nag c'est à saluer, ah, ñu ngi koy féliciter, ñaan ko daal sa waay na gën a jàpp, li ci kanam moom yëpp ay ndam la incha Allahu rabbi, waaw.
Ninkinanga hada anoma.
Le 25 novembre à l'arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu. Première édition drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zal Mbaye, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor ma kanyota e kar.